Ahmadu Bamba mosa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore yile may kay xanaa ras nga ko giire. Cheikh Ahmadou Bamba bi nga tekkee sa ambi may gi fa Jurbel ca lambaaxaan jàlla bee ñoo xomboore. Ku sopp Cheikh Ahmadou Bamba bi nga tekkee sa ambi may gi fa njaa.
Inna waliyallah, barki borom Touba. Les internautes de Ngakh TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag yéen a ngi waat fii ci Touba Arafat, ci daara juñ naan Taysiru Asir bi Serigne Cheikh Lagat Mbengue jiite, mu amaloon fi tey jii ak cant. Jëwriñu ndongo yi, yaayu ndongo yi ñoo fi amal chaque année buñ Kazu Rajab ba mu am 5 fan fii ci Taysiru Asir, di leen sargal ndongo yi. Ndongo yi si kanamee dinañ dem xool ñi nekk ci biir waañ wi, dinañ jox xale yi aussi ñu tari alxuraan, dinañ aussi dem ci ki nga xamante ni si mooy sëriñu daara bi, waxtaan ak moom. Bu soobee Yàlla, incha Allah, dara du leen sira ci. Bu ko defee ama caméraman danga may topp, ñu dugg ci biir xool nan la waa waañ wi di def.
Yow la Yàlla damoo, yow la Yàlla damoo, yow la Yàlla damoo ca kaw ña fi jaaroon ndaam ay Serigne Touba. Ku sopp sunu waa ji defal ni nu màggal si Ahmadou Bamba. Yow la Yàlla damoo ca kaw ña fi jaaroon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Ngakh TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat. Ba tey ñu ngi fii ci Touba Arafat, ci daara ji ñu naan Taysirul Asir. Tey ñu ngi nii nag taxaw ak ñenn ci jëwrin yi, jëwrin Soxna Mbacke, jëwrin Marème ak jëwrin Fatima. Dafa mel ni nag kii mooy jëwrinu jëwrin yi, mooy jëwrinu daara ji ñëpp, jigéen ñi ñëpp, kii mooy seen jëwrin. Salaamaaleykum Soxna Marème, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, soxna Ndeye Awa.
Ah, yéen yéenay jëwrinu daara ji.
Waaw, ñooy jëwriñu daara ji nag moom. Waaw, jëwriñ nag moom du dara, maanaam ñi nga jiitee gënoo leen ndey, gënoo leen baay, waaye Yàlla moo la jiital rek. Te jiital bi yëpp nag, kenn ku ci nekk mën ngaa nekk jëwriñ. Lii daal moom kaa ñu ànd ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa rek moo ñu yor, parce que borom daara ji dafa ubbi daara ji, jël daara ji, jël kër gu toll nii def ko addiyee Sëñ Tuubaa, yor ndongo yi toll nii, di leen dundal te xaaru ci dara, di leen woddu te xaaru ci kenn. Kon ñun buñ ñëwee dañoo bëgg am ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek, moo tax ñu ñëw fas yéene tamit ànd ak moom liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir mu dimbali ñu rek ñu am ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Yàlla nañ am ngërëmal Sëñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu bokk barki Seexul Xaddim. Yéen daara ji nan la tëddee?
Ah, daara ji nag moom daara yi Taysirul Asir la. Ndongo yaa ngi nii, li ma waxoon rek laay waxaat, borom daara ji mooy woddu, mooy fóot, mooy dundal, mooy fay sëriñ daara bi. Ndongo yi yalwaan ni ñu uti ji wuñ dara, te loolu moom képp ku koy def jàmbaari Sëñ Tuubaa rek moo ko mën. Noonu la daara ji tëddee. Moom la ñuy ñaanal daal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom defee ko ni mu ko gënalee, ñu ñu ànd ak moom rek mu dimbali ñu ngir Sëñ Tuubaa, ñu amaale ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Amin, barki Cheikhul Khadim. Ndongo yi yàgg nañ ci daara ji, mais lii nii ba daara ji sosoo ba tey ngeen ko tàmbali di ko def, wala benn expérience bu leen dab ci diggante bi la ngeen di ko def wala?
Lii nag bañ ko defee léegi daaw lañ ko def, te daaw bi ñu koy def daanaka ci 15 fan lañ ko sos, daal di ñëw nag def ko, ñu am ci nag lu kawe suñu njort. Ren la nekkaat deuxième édition bi, te ñi ngi ñaan Yàlla mu nekk ay édition édition. Daara ji dañoo ñëw ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye dañuy ñaan Yàlla ay daaray daaray topp ci. Waaw, ñoo ñu daal ñu ngi tàllal ñëpp suñu seen loxo. Képp koo xam ne gëm nga daal liggéeyal Sëñ Tuubaa moom mooy sa yitte, ñëwal ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te Yàlla buñ ci gis suñu bopp it ci li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ ci ndamu it, Yàlla nañ ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa rek.
Jërëjëf soxna Marème jëwrin bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal laale jëwrin yi. Daanaka bu kenn waxee si jëwrin yi rek waxal na ñëpp. Bu ko defee sama caméraman danga may topp ñu dem ci biir xool waa daayira Ngoye bi nañ lañ ñëwee.
Tuuti ko yàqu dëggoona ceddo yi di rey tubaab yi jàpp di door. Man baas ndab lu rëy lu ñor nii nu am tey daam sunu waaji xanaa Gabon la ko soore. Ay Serigne Touba, ay Serigne Touba, man baas ndab lu rëy lu ñor lii nu am tey.
Les internautes de Ngakh TV, ba tey ñu ngi fii ci Touba Arafat ci daara Taysirul Azir. Tey nag ñu ngi taxaw ak jëwrin ji, jëwrin bi nga xamante ni Kër Gaan la dëkk. Salaamaaleykum jëwrin.
Ñoo ngi leen siyaar bu baax, leen nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa gi Cheikh Lagane Mbengue, di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak weer ak njaboot bi yëpp. Ñun nag, ñun waa jawrinu Kër Gaan, wax dëgg daanaka liggéey bi bi mu sosoo ba léegi xaw naa yàgg, ndax ñu ngi ko tënk rek ci waa Taysiroul Assir. Kon ñoo ñëw fii ci daara ji pour taalibe yi ak ndongo yi, pour def ak ñoom yendu, pour liggéey bi ñëpp gis ko, ndax ñëpp mën ci jàpp, ndax liggéeyal Sëriñ Seex Mbeng moom mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba, ndax moom nit la koo xam ne wax dëgg jàmbaar lool ci yoonu Sëriñ Tuuba bi, ndax li mu yor fii ci njaboot kenn xamul lu ñu toll, to kenn du fi indi lekk, kenn du fi indi naan. Ñun ñu fi am ay tuut tànk yëpp, amu ci kenn koo xam ne sas na la loo xam ne da nga fi indi xiiwal. Kon wax dëgg jàmbaar la lool ci wàll boobu. Ñu ngi koy siyaar bu baax nag, di ko ñaanal gudd fan ak wer.
Amin. Sëriñ Ibi Diop, ñaan yi Yàlla na nangu ci barki Cheikhul Khadim. Bu ko defee dafa mel ni daara ji benn daayira la, mais dañ ko diviser en deux, ndaxte am na ñi nga xamante ni si ñoo féetee Kër Gaan mënuñoo ñëw à chaque fois di ñëw fii. Moo tax ngeen sos, moo tax ngeen diviser daara ji en deux, nga xam waa Kër Gaan bu ñuy doxal, waa Touba aussi di doxal wala.
Waaw, li tax ñu nu nekk AD mooy soxna yi feete fii ak jawriñ bi feete fii. Suufa dañu fi jaar ñëw di defar daara ji, di footal ndongo yi ak yooyu. To xam nga Kër Gaan moom dafa xaw a sore, moo tax ñu nekk ci beneen fan bi nga xam ne dañuy jàpp ci yeneen liggéey yi, di ci dox, di ci geestu. Kon nag li gën a wóor te wóor daal fii daal, wóor naa def ñàkk ku yor loo xam ne war nga ko mën a joxe te Sëriñ Tuubaa rek tax, boo gisee Sëriñ Seex mën nga ko koo jox, ndax moom jàmbaar la lool. Ndax ku ñëw ci daara ji di nga xam ne bari na ay tuut tànk, wax dëgg toog laajul kenn dara, du benn yaayu daara joo xam ne wala papay daara koo xam ne dañ lay laaj lu muy dunde wala lu muy sol wala yooyu yëpp sëñ bi la war. Kon nag war nañ ci góorgóorlu jàpp ci ñun ñëpp.
Amin amin jëwrin, Yàlla na ñaan yi antu barki Cheikhul Khadim. Yéen daara ji bu ngeen nekkee foofu noonu Kër Gaan, chaque jour dafay am chaque da ngeen a jël benn bis boo xamante ni da ngeen koo darajaalee daara ji, nga xamante ni chaque bis boobu bu jotee, par exemple chaque alxames ngeen di def daayira di cotiser pour bis bi tey, wala da ngeen a bàyyi noonu ba nga xamante ni si bés bi ñëw na, kenn ku ne joxe sa sas global ko wala?
Daara ji nag, xam nga liggéey Sëriñ Tuubaa moom dafa xaw a yaatu, ndax daara ji dañu sas, duñu def sax ay daara di daje, ndax daanaka man Ndakaaru laa feete, ñen ñi feete fii, ndax dañu fexe ba weer bu ne ku ne 2000 lañ la sas, weer bu ne 2000. Bu weer bu bés bi jubsee nag ci lañu defaat ay sas, ndax am nañu ñoo xam ne nag moom du ay sas lañu, xëy na dina ci tënku, ndax li ñuy doxe ak sas yi sax dafa xaw wuute, dafa xaw wuute wax dëgg. Ndax daara ji bu ñu amee, bu ñu magalee Kazu Rajab, bu ci cinq, bu mu amee 5 jours ci la ñuy daje fii ci daara ji. Waaw, liggéey bi nag noonu lay doxee.
Jërëjëf jëwrin, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci leeral yi. Bu ko defee sama caméraman danga may topp ñu dem xool ci biir lan la jigéen ñi nekk ca waañ wa, lan moo fa ne. Jërëjëf.
Ndax sëñ Cheikh mii nga xam ne moom ngeen fi fekk si, mu samp daara ji, bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek moo tax mu samp. Kon Yàlla dogal na yéen ñi nga xam ne da ngeen yëkkati seenu njaboot indi fi, ci biir liggéey bi ngeen ne. Ndax ci biir liggéey bi ngeen ne mooy koo dégg mu naa kaay ma dimbali leen, balaa mën a dimbalee ña soxla ñi ku leen dimbali dañoo ñëw. Moom yor na ndimbal naa kaay ma dimbali leen, waaye ña soxla woon ndimbal rek te ñëw fi moom ñooñ la mën a dimbali ci waxin wolof. Léegi nag mu mel ni bi mu sampee daara ji noonu la taxawee, ndax nii mu def di ci def kem kàttanam ngir di ci dabu ngërëmul sëriñ bii nga xam ne mooy Cheikhuna Cheikhul Khadim. Yàlla nañu ko Yàlla dolli dimbalee ba nun ñëpp nu amee ko neen ko bëggee ci moom. Yéen itam ngeen jël seenu njaboot jox ko, loolu day tekki ni lim bëgg mi ngi ci, waaye yéen it lim bëgg fekk si ngeen ko ci. Waaye lim bëgg nag day njariñul nun ñëpp, day njariñul nun ñëpp. Ndax kenn ku ci ne muñ gi nga muñ joxe fi sa njaboot ñu nekk fi di jàng, la nga man nga di ko ca def ci gëstu, donte sa alal la wala lu mën a doon, da nga xam ne loola dara dëggu féetewul kaw. Te it àdduna noof lay amu fi, foo gis muy dem rek am na fu muy jeexal doole, waaye fu waaye di jeexal sa doole nag des na la ko fay. Adduna moom noof lay amu fi, foo gis muy dem rek am na fu muy jeexal doole, waaye am na foo xam ne nag ngën ji jeexal sa doole la, mooy daaray Alxuraan. Ndax Sëñ Tuubaa moom itteem yëpp bu dee koy dàkk, moom boo ko dàkkee ci Alxuraan moom na la wóor ni bu fekkonte ne aw rab la booy dóor rek di jàpp. Waaw, kon nag loolu bu Yàlla dogalee ngeen jël seenu njaboot jox ko mu nekk fi, loolu na ngeen ci góorgóorlu. Te keneen ku ngeen mën a lootaabe, waxin wolof la, keneen ku ngeen mën a lootaabe, moo xam muy mbokk muy xarit wala keneen, nañ fexe ba kookee itam ak njabootam mën a ëgsi. Ndax lu baax du doy, te ëllëg da nga am ndam wala ndimbal loo xam ni nit dana la jege ne la lii nga am, man soo ma ko yëgalan danaa la topp ba am ko. Su boobaa nag loolu àq lay doon. Kon keneen ku ngeen mën a lootaabe, moo xam mbokk la wala xarit la wala am di jàmm la, dëkkandoo ku mën a doon, loolu nañ leen ci xéer. Ndax nit ñi am na ñoo xam ne dañoo xamul bunt bi ñuy jaar, waaye bëgg nañ lu baax, waaye nag dañoo xamul bunt bi ñuy jaar. Su ko defee nag loolu nu leen ci sant bu baax, di leen ci soññiwaat bu baax, ngeen dolli ci góorgóorlu gën cee jàppaat. Ndax man maa ngi koy roy ba bërki démb, bërki bii laa sañ ci daara fii ci wetam. Suñ diggante yaakaar naa ne boo ko doon nat doo ci boo ci génnee 500 mètre, yaakaar naa mu jeex. Bërki bii laa doon sañ ci daara bii, waaw, yoo xam ni kera bisu Kazu Rajab bi lañ ko doon léemu, maa ngi ko doon wax ba bërki bii la fi dongo yi fanaan si ba fii ne ña nga fi. Feenu nekk ci kër gee itam daara te ci biir dëkk ba lañ dëkk, xamoon daan na ñëw fan dëkk, waaye ñibbi si fii ngir dundal liggéeyub sëriñ bi ci diggante loolu moo nu fi indi. Waaw, moom miit ci loolu la ne. Kon yéen ñi yëkkati seen njaboot jox ko itam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Xam ne nag lu baax moom nit du ko def mukk rëccu. Adduna daa tëgg, àdduna dafa tëgg, àdduna daa woote, Yàlla woote, àdduna daa woote. Bari nag ñoo xam ni lépp lu ñu xam ci daara ci lu ko mën a giimal, lu ko mën a giimal ci diggante wax ak jëf, liñ ci mën lépp ñu ngi koy def ngir maanaam bu fekkente ne mi ngi dox rek, liñ bëgg ci liñ bëgg ñoom duñ liñ ko bëggee duñ ko mën a amee. Waaw, ñoom liñ bëgg mooy daray daara bañete dox, Yàlla na ci Yàlla musal te muslu ci sax ci dégg gi. Bu ko dee ñoom liñ bëgg ci nit ñi danañ ko mën a am. Waaye nag bu fekkee ne liñ bëgg ci nit ñi am nañ ko, nit ñi moom li Yàlla bëgg ci ñoom du sotti. Waaw, maanaam Alxuraan rek fi nga ci ngay mën a jaar ba li Yàlla bëgg ci yow amee ko ci yow, te yow ci nga mën a jariñoo. Ndax nit ki moom mi njariñam a ngi ci li Yàlla bëgg rek mu fas ci yéene ne. Waaw, ñii lii mu wax léegi itam nga xam ne ñi jàng Alxuraan, ñi ne ci daara yeeg waa kër sëriñ bi ñëpp jaar nañ ci, amu ci kenn koo xamante ni fii gone yi jaar jaarale wuñ la fi ngir bëgg nga xam ko, ndax xam-xam de su ko doon dañ koy jàng. Waaw, su ko defee nag barke nag Mën naa dikk, waaye lii moom day jiitu ñu jàngal la ko, nga doog nga xam ko, doog a xam yoon wi nga ciy jaar. Su ko dee nag ñu baax ñëpp dañ cey jaarale seenu njaboot. Kon ñu ngi leen.
Dem dellu si gaa ngi moom rek, dem dellu si gaa ngi moom rek ay daa.